الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعزيمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. هو الذي قاد السفينة الحائرة إلى شاطئ رب العالمين. هو نبي الهدى ونبي الرحمة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وقدوتنا وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فخطبتنا اليوم ستدور حول الكليات الخمس. الكليات الخمس مقاصد الشريعة الكبرى، هي الغايات التي جاءت الشريعة لحفظها على الأحكام التي تدور حولها. أصلها من استقراء العلماء لنصوص القرآن والسنة. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala, borom boobu nga xam ne moo méngoo ñu baax ñu seeni mbir, ñoo ngi seede ni amul benn buur bu nuy jaamu ku dul Yàlla, kenn du ko bokkaale kenn. Ñoo ngi seede ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla tànn yónni ko mu nekk yonent bi mujj ci yonent yi. Yonent boobu moo ñëw fekk gaal gi gëlëm te muy àdduna bi, mu wommat ko teg ko ci yoon wu jub ba teeral ko ci tefesu borom bi. Yonent boobu mooy yonent bu njub, mooy yonent bu yërmande, mooy ki nga xam ne moom la Yàlla tànn ci mbooleem mbindeef yi. Yàlla na nga dolli sa xéewal ak sa mucc ci yonent boobu ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne ni yaa ngi tënku ci alquran ak sunna ba bis penc. Mbokk jullit yi, suñu xutba tey dañuy ñëw ci li ñuy tuddee alkulliyaatul xams. Alkulliyaatul xams buñ ko bëggee firi mooy les cinq principes universels de l'islam. Loolu mooy alkulliyaatul xams, wala nga ni les cinq objectifs fondamentaux de la charia. Dafa am juróomi mbir yoo xam ne nii charia da ko tëral, tuddee ko kulliyaatul xams, pour juróomi mbir yooyu muy ay loi yu l'islam teg pour muy sàmm li nga xam ne moom mooy dundu doomu aadama. Dundu doomu aadama boobu nag, juróomi mbir yooyu moom dinañ ko tudd benn par benn. Bi ci jëkk mooy xifzu diini, bi ci tegu mooy xifzu nafsi, xifzul aqli, xifzu nasli wal ardi, xifzul maali. Juróomi mbir yi mooy juróom yi nga xam ne tudd nañ ko léegi, nga xam ne mooy fondamentaux de la charia. Charia tëral ko mooy wattu diine, sàmm diine. Bu ñu waxee nag sàmm diine, kenn du si dugal lu si bokkut, kenn du si wax lu si bokkut, kenn du si wax loo si warut a wax. Ñu utal ko benn loi teg ko ne képp ku def lii si biir diine, yow yoon day dal sa kaw, l'islam da lay yar. Loolu nag amaguñ ko.
Luy sàmm diine ji. Diine l'islam moom kenn sàmm ko fii moom, ndax lu waay neex wax ko léegi ci l'islam, lu waay neex wax ko Yàlla, lu waay neex wax ko yonent bi. Te ñooñu su doon tey dañuy wax ni institution, xam nga léeg-léeg dañuy wax ne président moom institution la, kon kenn warut a wax ci deram loo warut a wax. Institution bu l'islam mooy Yàlla ak yonent bi. Jamono boo tuutalee Yàlla wala ay mbiram, wala yonent bi nga saboté ko wala ay mbiram, mooy yaa ngi laal institution bu l'islam. Bu boobaa l'islam dafa war a teg loi yu lay yar. Ñaareel bi mooy wattu bakkan. L'islam dafay sàmm sa bakkan ak bakkanu doom aadama yi, tegal ko nag ay garde-fou yoo xam ne nii kenn du ko jege. Ñetteel bi mooy xifzul aqli, sàmm sam xel. Sa xel mi du lu la neex nga jëmale ko. L'islam day ñëw di teg loo xam ne nii day sàmm sam xel. Beneen bi mooy sàmm li nga xam ne mooy askan wi. Bu ñu waxee askan wi nag mooy ni ñuy amantee doom, na la naka la war a tëddee. Loolu l'islam daf koy sàmm ba kenn du ko defee nu mu la neexee, waaye day sàmm it deru doomu aadama ba kenn du ñëw léeg-léeg di tuumaal nit, di teg ci deram loo xam ne nii jaaduwut. Waaye juróomeel bi nag mooy xifzul maali, mooy wattu alal ji, maanaam alali jullit yi, alali askan wi, l'islam dafay teg ay loi yu koy sàmm. Juróom yi moom la sharia di tuddee al kulliyaatul xams, te ma waxoon ko léegi muy les cinq principes universels de l'islam. Juróom yooyu bi ci jëkk si la ñuy tàmbalee. Li ñu namm si wattu diine mooy wattu pas-pasu jullit bi ak xeeti jaamu Yàllaam. Maanaam pas-pasam mooy mu gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm julli ne Yàllaa ko santaane, gëm woor, asaka ak dem Màkka. Juróom yi benn bu mu si saboté wala mu wax ko naka sudul noonu, lislaam daf koy yar, ndax bu boobaa li nga xam ne mooy cosaanu diine lay saboté. Te léeg-léeg ñuy dégg koy saboté julli. Gis nga léeg-léeg sax théâtre yi gaa yi di def, di si def si julli, di saboté julli. Même loolu sax bu fekkonte ni dafa am luy sàmm diine nekk fii, kenn sañu koo def. Juróom yooyu dañ ko war a sàmm. Koor noonu, kenn sañu ko wax naan koor amul solo, déedéet. Asaka kenn sañu koo bañ a génne wala nga bañ koo gëm te fekk ni yow condition yi daje na si yow, maanaam condition wu asaka. Léeg-léeg nag nga gis kuy génne asaka te condition yi dajewul si moom. Masalan dama la jox misaal rek, soo dencee alal si banque bi at ba at ñu fekk si ko mu mat 650 000 rek, asaka war na si, parce que mat na nisaab, war nga see génne asaka. Waaye ki nga xam ne moom salaire la am, salaire am boobu su ko fayi ko balaa weer wee dee salaire am boobu jeex, kooku faqiir la, kooku dañ ko war a jox asaka. L'islam dénkaane ñu gëm Yàlla waaye ñu wéetal Yàlla. Julli it li si nekk kenn waru ko saboté. Ma jox leen misaal comme ki doon wax bu yàggul ni wax laa ilaha illallah wóorul. Xam nga kooku dafa bokk si l'islam war a garder, ndax laa ilaha illallah mooy li lay dugal si l'islam. Laa ilaha illallah, amul benn buur bu nuy jaamu ko dul Yàlla. Même kuy tuub sax loolu lañ lay wax loo, ashhadu an laa ilaha illallah, nga mën a dugg si l'islam, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mais yii bu amee ku ñëw di ko saboté, kooku l'islam daf koy war a woo duma ko ba bu ëllëgee keneen du ko xalaat. Allahu akbar jarut a wax, te muy li nga xam ne moom moo lay ubbil yow nga dugg si julli. Feeg neewoo allahu akbar kàbbaruk armal, mën a goo dugg si julli.
Te julli nekk bopp l'islam. Kon loolu ku ñëw di ko soofantal, yaa ngi soofantal lenn si yi nga xam ne moom mooy principe de l'islam. Loolu nag l'islam dafay teg ay garde-fou yoo xam ne nii yi ku wax lii wala nga def lii ñu yar la. Waaye ndax ñun am nañ ko? Déedéet. Moo tax lu neex la waay di wax ci l'islam, lu neex la waay di wax yonent bi. Yàlla nag moom léegi moom la ñu def moroom. L'islam fexe ba asaka ñu koy génne. Gis nga tey bu ñu organiser woon asaka rek si fii si réewum Sénégal ak ñi fi nekk si ay milliardaires, mu am fu ñu koy dugal, asaka rek mën naa régler problème mu réew mi. Asaka rek laa wax, mën naa régler problème mu réew mi. Jafe-jafe yi fi am, asaka mën na koo régler. Mais asaka da ngay gis koo xam ne nii da koy génne, daal di jël 1 million parce que def ko ay 5000 5000. Bu ko defee ñuy wër ay grand place, joxal diw 5000, joxal diw 5000, joxal diw 5000, joxal diw 5000. Loolu du asaka, loolu kenn du ko génne asaka. Asaka day ñëw régler benn problème boo xam ne nii problème bu rëy la. Masalan tey da nga am 1 million bëgg koo génne asaka, am na ku iku dëkk fii, am na boru lu tolloog 800 000 si luyaas te dañ koo nar a génne, ici ñëw taxaw, 1 million boobu jël ko jox ko ko moom, parce que mu nekk asakaam. Léegi nga génneel ko problème. Asaka noonu lay ñëw di régler ay problème. Beneen bi mooy xifzu nafsi, mooy siyaanatu nafs. Al maqsud bi siyaanatu nafs ay xayaatu l insan min al qatli wal iza wal halak. Kayfa xifzuhu? Sharia naha an al qatli wal intixaari. Moo di ne l'islam day ñëw di ñoŋal bakkanu doom aadama si rey wala lor ko wala alak ko. Da koy ñoŋal ba kenn du ko foye, kenn du ko rey. Moo tax mu teg ay loi ne ku rey nit lii lañ lay teg, ku rey nit lii lañ lay teg, ku rey nit lii lañ lay teg, ba ñëpp xam ne lii la l'islam wax, loi yii la l'islam wax. Bu ko defee bu ñu ko appliqué, kenn dootul rey nit. Xam ngeen loi yi l'islam teg si ku rey nit, bu ñu ko appliqué woon dootoo déggati ku rey nit. Waaye rey nit moom Sénégal moom dafa mel ni weñ gu ñuy rey rek. Ku la neex rey, nu la neex nga reyee ko. Ñaari baat ngay wax ak nit mu dem gàddu paak ñëw jam la nga dee, ñu naan moo ko rey. Ah, loolu boo gisee mu am moo di ne dañoo ñëwul si li lislaam wax. Boo ko lorit doomu aadama doo ko lor, nga jikki-jikki daal di koy menacer jam ko, déedéet. Wala nga koy alak, déedéet. Lislaam dalay tere loolu. Naka la ko lislaam tere? Lislaam dafay ñëw jëkk laa wax ne yow bul rey sa bopp. Wala taqtulu anfusakum, bul rey sa bopp, bul xaru, mooy al intixaar. Yonent bi wax ne képp koo xam ne nii dangaa xaru, gasal nga sa bopp pax si safara. Yonent bi ne Yàlla daf koy wax ne baadara ni abdi fa baadartuhu ila naar, sama jaam bi day yàkkamti na ba rey boppam, dama koy yàkkamtee dugal safara. Kon alquran, l'islam dafay sàmm yow sa bopp ba doo rey sa bopp yow. Ba pare nag mu ñëw nag ne man qatala muminan mutaamidan fa jazaauhu jahannama, ku rey ab jullit bu gëm Yàlla, yow safara mooy sa kër. Xam nga loolu su ko lislaam waxee, ki gëm Yàlla moom dina moytandikoo rey. Mais ki gëmul loolu nag, ki ko gëmul nag, lislaam ni kon xaaral ma teg benn àtte. Comme que yow gëmoo ni boo reyee nit te tey ko da nga dem safara, xaaral ma ñëw tegal la àtte boo xam ne nii fii si àdduna lay nekk, muy qisaas. Qaala tabaraka wa taala: ya ayuha allazina amanu kutiba alaykum alqisaasu alqatla alxurri bilxurri wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa, faman ufiya lahu min axihi shay'un fattibaaun bilmaarufi wa adaaun ilayhi bi ixsaanin, zalika taxfifun min rabbikum wa rahma, Fa man i'tada ba'da zalika fa lahu azabun alim. Yàlla ne ee yéen ñi gëm Yàlla, teg naa benn àtte. Mu ne ku rey nit, gor bu reyee gor nañ ko rey, jaam bu reyee jaam nañ ko rey, jigéen bu reyee jigéen nañ ko rey. Koo xam ni nag dafa jéggale nag si mbokkam, loolu na si teg njekk. Maanaam masalan tey nit ki dafa rayoon sa doom wala mu rey seen baay si masalan, ñu ñëw ba war koo àtte, ba war koo rey. Ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ko jege, bu doon baay bi, ñu ne doom bi daal di ñëw taxaw ne àttekat bi: ñun de ñun ñooy njabootu kii nu rey, waaye ñun kii ko rey baal nañ ko. Bu boobaa kenn du ko rey. Waaye bu ñu ko baalul dañ koy rey. Te nee na soo ko baalee it nang ci teg njekk. Gis nga islam ni mu organisé. Moo tax man bu ma gisee kuy bañ l'islam di àtte, damay wax ne yow da nga xamul l'islam rek. Xam nga ñun ñàkk koo xam moo tax léeg-léeg ñeen yoo xam naan ah islam rey nit da, waaw rey nit kan la islam di rey? Kan lay rey? Ki rey nit kay lay rey. Te loolu bu amoon rey nit dafay jeex tàkk. Yàlla ne si alquran ba tey: wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi. Man Yàlla farataal naa, dogal naa, bind naa, teg naa ni bakkan bakkan rek ko koy wecci. Anna nafsa bin nafsi, da ngaa rey bakkan, bakkan bi moo koy wecci. Yow mi ko rey sa bakkan la ñuy jël. Wala ayna bil ayni, da ngaa ñëw nit ki yaa ko tooñ, dóor ko si bët, bët bi neew yi, wala nga jam ko si bët. L'islam ne duñ la bàyyi yow nga am ñaari bët, moom muy am benn bët. Bëtam boobu nga fuq, yow dañuy fuq sa bët. Te loolu mooy àtte bu jub. Wala ayna bil ayni wal anfa bil anfi, bakkan dangaa dagg bakkanu nit ki, nañ dagg sa bakkan. Wal usna bil usni, dangaa dagg noppam, nañ dagg sa nopp. Wa sinna bi sinni, même dangaa damm sax bëñam, nañu damm sa bëñ. Wal juruhi qisaasun, da nga koo jam paaka waaye deewul, ñu faj ko, dañuy xool moom paaka bi centimètre yi mu dugg ci yaram bi, ñu natt lu toll noonu, ñu ñëw jam la ko yow. Waaye duñu la rey nag, parce que bi nga ko jamee deewul, dañ koy faj ba mu wér. Yow nag ñu daal di lay jam, maanaam métit boobu mu yëg ci paaka bi, yow it di nga ko yëg. Moo tax alxuraan ni wal juruux, jam-jam yi, xisaasun, dañ koy natt. Moo tax alxuraan ni ñu nag bu ngeen bëggee am jàmm nag, lii ma wax moom ngeen di def. Walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Su ngeen bëggee am jàmm, alxuraan nee na, Yàlla nee na, ñeel na leen si àtte yii ma teg, nii ma ko waxee, bu leen ci yokk, bu leen ci wàññi. Su ngeen bëggee am dund gu neex nag, yéen ñi am xel, lii ngeen di def. Waa ñun bi ñu ko bàyyee, est-ce que am nañu jàmm? Ah déedéet. Du barki démb rek ngeen dégg ñu ne xaw ma benn chinois dañ ko fekk ci këram rey ko. Ay indien ñu fekk leen seen kër rey leen. Lan moo ko indi? Est-ce que loolu jàmm la? Du jàmm. Ngay dawal sa oto, ñu baare la, rey la, nangu li nga yor. Est-ce que loolu jàmm la? Même sa biir kër sax amoo sécurité. Est-ce que loolu jàmm la? Kon alxuraan nee na su ngeen defee lii am jàmm, waaye feek defuñu ko duñu am jàmm mukk. Kulliyaatul xams yooyu il faut que ñu bàyyi ci xel. Yii nag kulliyaatul xamsa yi, jullit yi am conscient dañoo war a daje ne lii kulliyaatul xamsa yii, ñun jullit lañu, yéen waa réew mi dañoo bëgg seen assemblée lii nan ñu ko woteel ba képp ku fi defeti lu mel nii yoon dal sa kaw, ku rey ci nit ñu rey la. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wali salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan rasulullah, Muhammadan rasulullah, arsalahu llahu bilhuda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walaw kariha almushrikun. Ayyuha almuslimun.
Ma zilna ala tartibi kulliyat al xamsi. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu santee borom bi tabaraka wa taala, borom boobu nga xam ne moo méngoo ñu baax ñu seeni mbir, di seere ni yonente bi moom la Yàlla yónni te mooy yonent bi mujj si jamono, yonent dootul am ginnaawam. Mbokk yi, ba léegi ñoo ngi si juróom yooyu ñu leen waxoon. Ñetteel bi mooy lan? Mooy xifzul aqli, wattu sam xel, siyaanatul aqli min kulli ma yuxiibuhu aw yufsiduhu. Kayfa yakunu zalika? Naha an kulli muskirin wa muxaddirin. Mooy wattu sam xel. Wattu xel mi nag mooy dañuy tere lépp loo xam ne nii dana yóbbu sam xel wala lu koy yàq, maanaam nit ki dem ba dootul ànd xelam. Moo tax lislaam tere sàngara, ne bu ko kenn naan, ak lépp luy xeeti drogue. Moo tax Alxuraan ni ñu: yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibuhu. Yéen ñi gëm Yàlla, ñu ne kon ñi gëm Yàlla la Yàlla di waxal. Sàngara wal maysir ak xeeti carte yépp nag, xeeti carte yépp mooy maysir, loterie nationale, joni joni, xoos ak tur bu mu mënti am. Wal ansaabu wal azlaamu, maanaam dem di xërëmtu, di dem si xërëm yi, di dem si seetkat yi. Mu ne yii yëpp sobe la, lu bon la. Lan la si Alxuraan teg? Fajtani buuhu, bàyyi leen ko. Kon yow mi gëm Yàlla di nga ko bàyyi, yow mi gëmul Yàlla doo ko bàyyi. Bu boobaa nag soo ko defee am na yar yooyu islam di dóor. Ñeenteel bi si kulliyaatul xams yooyu ñu waxoon, muy les cinq principes de l'islam, mooy wattu an nasl, mooy njur, maanaam njaboot, ni nuy amee doom, ni nuy sëye. L'islam day ñëw organiser ko, teg ay loi ni lii ngeen di def, ku ko jéggi l'islam dal sa kaw. Moo tax Yàlla digle nañu sëy pour mën a fonder famille. Yàlla borom bi tabaraka wa taala ni: wa in xiftum alla tuqsitu fil yatama fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa thulaasa wa rubaa fa in xiftum alla taadilu fa waxida. Alxuraan ne su fekkente ni da ngeen a ragal ne du ngeen maandu si jirim yi, na ngeen takk, fantixu. Waa lu ngeen di takk? Maa taaba lakum, li nga xam ne dafa sell si yéen. Waa ñan la? Waaw, ndax ku góor ki yow dañ la ne sëy la góor takkal góor. Islam ne fankihu man minan nisaa yi, si jigéen ñi. Xam nga Alxuraan mënoon naa wax rek ne fankihu yem si, kon bu boobaa mbir mi du leer. Sëy leen, kon góor mën naa dem di sëy ak góor, jigéen di sëy ak jigéen, mais dafa ne minan nisaa yi, si jigéen ñi laa leen wax de. Góor du sëy ak góor, jigéen du sëy ak jigéen, góor jigéen lay sëyal. Loolu laa leen wax, minan nisaa yi. Ñu ni ko waaw, jullit bi nag moom ñaata jabar la war a am yem si? Alxuraan ni mas naa man naa am ñaari jabar su ko bëggee te man ko, wa sulaasa ñett su ko bëggee te man ko, wa rubaa a ñeent su ko bëggee te man ko. Alxuraan daal di taxaw foofu. Kon ku romb ñeenti jabar takk juróomeelu jabar, juróomeel ba juróom-benneel, juróom-ñaareel ba sa kaw, ñoo ñëpp da ngay njaaloo ñoom, waaye légalul ci lislaam, ndax Alxuraan si ñeent la wax. Mu ne su ngeen ragalee maandu nag, Ni si biir ñeenti yooyu, bu ma amee ñaari jabar, du ma maandu seen biir, léeg-léeg may jox kee lu ma dul jox kee. Mu ne su fekkente ni mënoo maandu, yemal si benn. Bu fekkee da ngay indi soxna yi si biir kër gi di leen gënale, mënoo maandu si ñoom, léeg-léeg nga làqatu dem ànd ak kee te kee du ko yëg, léeg-léeg nga defal kee loo xam ne nii kee du ko yëg, te ñoom ñépp ñu war a yem. Mu ne su fekkente ne yow loolu munoo ko, Alxuraan ne la kon yemal si benn. Foofu rek la Alxuraan waxee ni yemal si benn. Léegi nag, léegi Alxuraan bëgg a leeral loolu, bëgg a leeral loolu. Sëy góor ak góor, maanaam góor ak góor, dañoo war a teg loi yoo xam ne nii ku ko def ñu teg la daan yu diis. Bu dee nag lislaam nag moom dalay rey moom, lislaam moom loi moom dalay rey, ndax yonent bi moo waxoon ne uqtulul faaila wal mafula bihi, maanaam bu ngeen gisee ñuy def jëfu nitu Luut ya, iza raaytum man faala qawmu fi'la qawmu luutin faqtulul faaila wal mafula. Bu ngeen gisee kuy def jëfu nitu Luut ña, na ngeen rey ki nga xam ne moo koy def ak ki ñu koy def. Maanaam ki féete si góor ni moom mooy jëkkër ji, ak góor gi féete ni moom mooy jabar ji, Alxuraan nee na nañ leen boole ñoom ñëpp rey. Moo tax keroog Alxuraan wax ne waaw, a innakum la taatuuna rijala shahwatan min duni nisaai bal antum qawmun musrifun. Waaw, ndax yéen da ngeen di ñëw di dikke góor ñi, góor naan day takk góor wala góor di sëy ak góor di wut si moom bànneex, ba pare ngeen bàyyi fi jigéen ñi ngeen war a takk. Alxuraan ne bal antum qawmun musrifun, yéen yéenay nit ñu bon. Xool ni ko Alxuraan wax, yéen ñii nga xam ne da ngeen di góor ak góor dañuy takkante, ngeen gis ko ba ko fee bàyyi, jigéen ak jigéen noonu, ngeen gis ko fi bëgg ko fee bàyyi, ngeen maanaam góor ñi bàyyi fi jigéen ñi, loolu yëpp ngeen gis ko bëgg ko fee bàyyi. Alxuraan nee na yéen yéen a bon waay, bal antum qawmun musrifuun. Kon loolu ku koy aar yaa ngi aar li lislaam wax ni nañ ko aar. Wa qaala aydan wa luutan iz qaala li qawmihi ataatuuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alaalamina. Waaye yéen ndax da ngeen di ñëwee ñaawteef, ñaawteef góor ga góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, te loolu am na. Lesbiennes yi diggante jigéen ak jigéen la, moom la l'islam bi tuddee almusaaxaqa. Alxuraan ne yéen lu bon lii ngeen di def kenn mësu koo def ci àdduna. Kon loolu dafa bokk ci juróomi ponk yi l'islam di sàmm. Juróom yooyu bokk na ci ala irdu, maanaam sàmm deru nit ki. Moo tax ya l'islam teg ay atte muy xaddu zina, ku njaalo nañ la dóor 100 yar, te nañ ko defee ci mbooloo ma. Azani wa zaniyatu fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jaldatin. Njaalokat bu jigéen ak bu góor buñ leen jàppee te mu leer nañ ñi, nañ leen dóor 100 yar, te buñ ko def nag si foo xam ne nii dañ koy nëbb, nañ ko def sa mbooloo. Masalan tey su fekkonte ni loi boobu tey ñun suñu loi yi may nañ ñu ko, ku njaalo ba ñu gëstu ba mu leer ni kii kat dafa njaalo, kii la njaalool, nañ ko dóor. Bu amoon ci quartier bi, bu boobaa jumaa ju nekk da ngay am autorisation, ku ko def ci quartier boobu na nga ko dóor. Ñu ne ah tey dii bu ñu julee jumaa pare am na ñaar ñu fiy dóor dañoo njaalo, na ngeen toog. Bu ñu julee jumaa pare ñëpp toog, ñu teg leen ci kanam, sëggal leen, Di dóor di compter ba mu nekk 100 yoon, bu dee koo xam ne nii amul jabar. Waa loolu yaakaar ngeen ni bu ñu ko defoon gàcce googu, ndax est-ce que keneen dina ko xalaata def? Déedéet, ndax gàcce googu nit àttanu ko. L'islam dalay teg loo xam ne nii du yow rek a tax, mais ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci biti te defaguñ ko, ñooñu lay tere pour ñu bañ koo def. Mu ne alxasf, tuumaal nit, nga jikki-jikki rek tuumaal nit. Xam nga loolu léegi dafa yomb léegi. Diw njaalokat la, diw ba mu demee ci béréb sàngam njaaloo na fa, diw def na nangam. Léegi loolu dafa yomb. Lu nekk diw violeur la, diw nangam la. Islam ni nag loolu moom du ma ko seetaan ngeen koy foye, ndax képp ku jiiñ nit ni ko da ngaa njaalo, yow moom lii danga ma ko indil wala dinaa la duma. Wallazina yarmuuna almuxsanaati summa lam yaatu bi arbaati shuhada fajliduhum samanina jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan ulaika humul fasiqun. Alxuraan ne ñi nga xam ne dañuy tuumaal ay gor yu baax, tuumaal leen njaalo te mënuñoo indi ñeenti seede yu ko fekke. Maanaam yow tey nga génn ci journal bi rek, wala ñu invité la rek ci rajo bi, wala ci benn plateau, nga ne diw njaalokat la, moo njaaloo diw, xam nañ ne dafa njaalo, dañ lay woo ni la léegi est-ce que am nga ay seede? Nga ne ah déedéet, aw ma, man kay damaa wax noonu rek, damaa dégg ñuy wax noonu rek. Alxuraan la nag dañ lay duma. Gis nga ni ñuy dumaa woon ki nga xam ne dafa njaalo, noonu lañ lay dóoree ci kanam mbooloo mi 80 yar. Te indi ko ko fekke jafe na de, ndax da ngay indi ñeenti seede. Summa lam yaatu bi arbaati shuhada la alxuraan wax, ñeenti seede. Ñeenti seede yooyu kenn ku nekk fi ngay jóge bokkul ak fi sa morom di jóge, te du ngeen yëgante. Kee day jóge fële ñëw yem si, keneen kee jóge fële ñëw yem si, te yëgantewu leen bi ngeen di ñëw. Keneen jóge fële ñëw yem si, keneen jóge fële ñëw yem si, ba mu nekk ñeent. Gis nga boo indi woon ñett yu ne man maa ko fekke, te mënoo am ñeenteel bi sax, de l'islam da lay duma. Xam nga lu tax l'islam def loolu? Dafa bëgg a sàmm deru doomu aadama. Ndax léeg-léeg deru doomu aadama soo ko xasee ba yàq, seetal ku ñu waxoon fii papaam njaalukat la, ñëpp di ko ko xoolee. Doom jooju naka lay mën a nekkee ci quartier bi? Dafay xat, da ngay yàq addunaam. Xoolal jigéen, surtout nag jigéen. Tey boo tuumaaloon fii jigéen ñi dafa njaaloo, yàq deram, benn ku ko bëgg a takkati dootoo am, dootoo ko wóolu, nga yàq nga addunaam. L'islam nag pour nga bañ a yàq nit ki addunaam, yàq deram, da ciy teg ay sanctions yu diis. Alxuraan ne waaw yéen, walaw laa istamictumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka buhtaanun azim. Alxuraan ne waaw yéen, teewoon yéen bi ngeen déggee, teewoon yéen bi ngeen déggee ñu ne diw dafa njaaloo, bi ngeen ko déggee, yow dégg rek ngeen ci am de. Alxuraan ne waaw yéen, teewoon ngeen ni ñun lii duñu ci wax. Xoolal li la alxuraan sax. Ñun nag xam nga lan mooy suñu problème? Mooy ñun parparloo ak politique daf ñoo yóbbu ba léeg-léeg bu ñu alxuraan ne bàyyi leen lii, duñ ko nangoo bàyyi. Te loolu baaxul nag ci jullit. Jullit jamono bu la alxuraan ne nangam bu ko wax rek bul ko waxati. Te alxuraan nee nañu waaw yéen teewoon bi ngeen déggee loolu ngeen ni loolu ñun suñu yoon nekk ko si duñ ci wax. Lu ngeen si waroon teg subhanaka, ay loolu day rëy na, waaye nag day haza buhtaanun azim, lii day ay fen la. Alxuraan nee na loolu nga waroon wax. Léegi nag nga ni alxuraan nee na dangaa wax ne dangaa war a wax ne lii ay fen la, nga ni déedéet alxuraan man du ma def loolu, dama naan loolu dëgg la. Yaa ngi weddi alxuraan te yëgoo ko. Te yii yëpp xam nga lu ñu ci yóbbu: parparloo, politique, bëgg nit wala bañ nit. Lii yëpp moo nu yóbbu si léeg-léeg alxuraan ne bul wax nangam, nga ni dinaa ko wax. Bu boobaa nag yàllaa ngi lay xaar ëllëg yowmal qiyaam. Juróomeel bi ci si la ñuy jeexale mooy xifzul maali, Alquran day wattu alalu askan wi ba kenn du ko foye. Al mumtalakaatu min addiyaai wa sariqa wa zulm, li nga xam ne askan wee ko moom dañ koy wattu, te ñëpp si yem nag, ñëpp si yem. Li commencé si njiitu réew ba ki gën a doyadi, ñoom ñëpp ñoo yem si ni ñu war a wattoo alalu askan wi. Moo tax alxuraan ne booy fàggu na nga fàggu lu dagan. Mu tere sàcc, teg si ay sanction ni ku sàcc ñu dagg sa loxo. Alquran tere riba, tere lekk alalu nit ñi si caaxaan, maanaam jël alalu nit ñi rek di ko lekk si caaxaan, fexe ba lijjanti alalu nit ki lekk ko si caaxaan. Alquran nañu wala taakulu amwalakum baynakum bil batili. Umar ibnul Xataab si jamonoom moom ndax daa def gouverneur bu mu mës a nommé, bu mu mës a nommé ngay dem fa mu lay nommé, danaan la yow sa salaire temps la, loo am si alal nga won ko ko, ana say tool nga ni ko lii la. Xam na li mu lay fay par weer. Bu ñu demee ba moom gouverneur boobu mu koy toxal, dañuy delluwaat sa alal jooju ak say tool yooyu, xool ko ak sa salaire boobu ñu la daa fay, ndax am na leneen lu si yokku wala lu si yokkuwul. Omar noonu la daa jëli ay nit. Moo tax moom si boppam daf ko daa def si boppam. Omar ibnul Xataab mës naa ñu dem guerre ba ñëw, ñuy séddale yére yi. Xam nga moom dafa nekkoon nit ku njool, te moom mooy amirul muminin, te mooy jiite. Bi mu solee mbubbam mu gàtt ko, léegi mu doomam Omar, Abdullah ibnu Omar jël yéreem jox ko ko pour mu yokk ko si yéreem pour mu gudd. Bi Omar yéegee si minbar bi daal di xutba ba wàcc, ñu ni ko déedéet Omar, yére bi ñu la joxoon tolluwul woon nii, di ngeen ñu wax lii foo ko jëlee? Mooy amirul muminin, foo ko jëlee? Mu daal di woo doom bi ni ko Abdullah ibnu Omar wax leen lii fu mu jógee. Amirul muminin mu ni leen mbubu min ma séddoon man moom laa jox sama papa pour mu yokkee ko, ndax dafa moom mbubu dafa gàtt si moom, te moom mooy amirul muminin te dafa war a jiite si jumaa ji, wartu sol lu gàtt. Ñu soog ko wax ne ah léegi kon moom alhamdulilah xam nañ kon lii ki fi mu jógee te mooy amirul muminin, foo ko jëlee mu leer. Bi nga paree lii it foo ko amee mu leer. Omar nii la doon doxalee, te loolu rek sharia la ko jëlee. Lii mooy kulliyaatul xams. Boo gisee ñu indi kulliyaatul xams mooy les cinq principes de l'islam yii nu indi ko, mooy sharia la, l'islam daf ko indi, ñu jëlee ko ci alquran ak sunna. Te jamono dina ñëw ñu war a maanaam nit jullit ñi dañoo war a xam ñoom seen sharia, dañ ko war a xam, waruñuy dañoo war a xam it lu ñu war a def ak lu ñu warta def, ak lu ñu war a bëgg ak lu ñu war a bañ. Dañ koo war a xam nan la ko l'islam tëralee. Léegi nag soo ko xamee léegi sa digganteeg yàlla la, soo ko jëfee baax na, soo ko jëfewul baax na. Yàlla ñu yàlla nga dégg topp. Allahumma ighfir lana zunubana wa li abaina wa li ummahatina wa li ashyaqina wa liman sabaqana bil iman. Allahumma aslih zata baynina wa allif bayna qulubina wa hdina subula salam wa najjina min az-zulumati ila nur wa jannibna al-fawahisa ma zahara minha wa. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dammir al-yahuda wan nasara tadmira. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin wa ikhwanana fi Sudan. Allahumma ansur ikhwanana fi Afrique du Sud. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan wa dammir al-yahuda wan nasara tadmiran. Allahumma ansur al-islam fi Falastin wa fi Iran wa fi kulli makan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam tasliman wa aqimi salat.